Assalamu alaikum, baadiŋ lamoyilaalu niŋ jiibeerilaalu, m be moo wo moo kontoŋ na. Programme kutoo le ka naa Hamza TV, ka a fo miŋ ye ko Ay Koy. Bii duŋ felentiŋ Serekunda marché kono ka moolu ɲininkaa, député carte fayoo i ye a je ɲaadii le fanaŋ, aniŋ fanaŋ marché la koleyaa be ɲaadii le, aniŋ fanaŋ bagaasoo la koridaa be ɲaadii le. Nte le Aissatou Sambu, known as Lady Sambu, ala baraka. Assalamu alaikum.
Maaleykum salaam.
Bro, tur bi nag?
Man maa ngi tudd Keba Sakho.
Keba Sakho, ok, Keba Sakho, waa Hamza TV ñoo ñëw fii nag tey fu leen di leen laajte, di leen laaj. Ok.
Peace, we need peace on the country, man. We need peace, man. Yes.
Ok. Ok, lu ma la bëgg a laaj right now, ñu ngi nii Serekunda marché bi fii nag. Yéen, comme élection mu ngi nii nag, député élection, yéen na ngeen ko gisee nag?
Waaw, élection bi xanaa nuñ ko gisee kay, mu ñëw si jaama, romba si jaama, doore ko si bisimilahi, xam nga rek, mu jeex si alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, comme élection bi moom na ñëw si jaama rek, jeex ak jaama. Waaw, ñun daal marché bi fii daal moo ñu xalaat, ñun daal marché bi daal mooy loolu. Doo dee mën a understand, te booy yu bëri fi lañ dee amee, ñun fi mun naa wax ne fi lañ dee liggéey daal. Ñi seen bitik yaa ngi si kaw, si suuf la ñoo wàcca, su ñu amee client egga moom si kaw. Waaye police yi dañuy sonal.
Oh, ok, police yi lu tax gars yi di leen di sonal?
Dañ dee ñëw di la ramas, di la yóbbu, yóbbu ramas.
Fekkee defuloo dara.
Defoo dara, yaa ngi taxaw téye sa bagage di jaay. Ñu ramas la yóbbu la, waaye soo àggee luñ la laaj mooy xaalis, soo génnee 500 ñu bàyyi la. Waaw, comme marché bi daal buggoon nañ government bi daal mu seet si booy yi tamit. Parce que booy yi dee taxaw fii, ñëpp a am métier, ñëpp a am liggéey, liggéey la rek. Waaye fii dem place yi liggéeykaay la, ñu bari ñu ngi fii, ñu ngi am ñaari jabar. Te everyday fi la ñuy liggéey di wàcca dundal seen jabar, dundal seen famille yëpp.
So yow la nga mun a wax government bi pour gars yi jàppale leen?
Government lu ma leen mën a wax, ñu jàppale ma. Waaw, luñ mën a jàppale daal pour àdduna bi yëpp, marché bi, Gambia, because of ñooy ndawi ëllëg yi. Ñooy ndawi ëllëg yi. Waaw, ñun ñoo nekk ñoo xam ne nii comme ñooy imaami ëllëg yi, ñooy ustaas yi ëllëg yi, ñooy président yi ëllëg yi, ñooy ministre ëllëg yi, ñun ñooy yëpp daal. So nam ñu jàppale daal si marché bi daal. Marché bi daal buggoon nañ si jàppale trop. Billahi, marché Serekunda fi moo nekk main marché Serekunda bu gën a mag. Waaw, fii ñetti kanam mooy fan fishing center bi ak craft market bi ak black market bi. Loolu moo fi nekk. Fishing center, black market bi, nga am craft market bi. So marché bi dafa easy daal pour mu développe ko daal. Mu jàppale ñu daal si marché bi ak especially booy yi dee taxaw fii daal. Ñun fii ñëwuñ fi pour dara lu bon. Dañoo ñëw tabax suñu xaalis, suñ gisee lu baax ñu jënda, jaayaat, ñu am si profit. Loolu kese. Waaw.
Te gars yi ñu ngi nii, weer koor mu ngi nii, macha Allah, ñu ngi nii di dugg a ñëw weer koor, te bagage yi ñu ngi seer. So yow na nga mën a wax loolu?
Waaw, weeru koor bi jot na, weeru koor moom weeri Yàlla la. Weeru koor moom. Keba Sakho.
Keba Sakho. Sakho. Ok.
Sis, maa ngi lay nuyu.
Ñu fay, tur bi nag?
Mohamed Gueye.
Mohamed Gueye. Waaw, ok, Mohamed Gueye, waa Hamza TV ñoo leen ñëw fii nag di leen laajte, comme lu yéen, naka ngeen gisee marché bi mu ngi demee?
Marché, waaw, ñun de wax dëgg Yàlla ñu ngi fi, ñu ngi raba raba, ñu ngi liggéey, ñu ngi sant Yàlla, understand nga. Comme ñun fii lañ mën a amee, dëgg la, ay ndaw lañ, ñàkkuñu métier, duñ sàcca, duñ dara, ay customer lañ, understand nga. Comme lu ma wax tamit dëgg la, waaye soo gisee tamit police di fi ñëw fi di ramasser tamit, comme nu mu fa demee la, ndax nit xam nga rek day ñëw taxaw, booy xam nga, booy am ñoo xam ne nii day ñëw yor àllu jàmbur, bëgg la koo jaay, understand nga, te du right nga koy jënd loo xam ne leer na kii da koo sàcca. Police nag am na droit, soo gisee yow am na droit mooy jàpp la, yaa ngi dégg. Waaye comme ñu fii suñu place la, lañ mën a amee dara, fi lañ mën a xosloo, dimbali, dañu am ay waajur, war a dimbali suñu waajur yi nekk ay ndaw. Waaw, ñu ngi ñaan daal Gambia, Yàlla na fi jàmm yàgg daal, jàmm yàgg fi trop. Waaw, Adama Barrow, Yàlla ko fi Yàlla, xam nga, yàggal daal, jàmm di sax ba faw, loolu lay ñaan Yàlla. Di ñaan Yàlla télé bi tamit Yàlla na jëm kanam.
Amiin, amiin.
Yaa ngi dégg baax ma. Yàlla na ko Yàlla def mu nekk télé bu mag ba ñëpp di ko coow, understand?
Amiin.
Waaw, yéen ngeen jàppale ñi, ñun ay youth man lañ, ay xale yu ndaw lañ.
Dañ ñëw daan doole bu dimbali suñu waajur yi. Te lu nga def ni dafa lu rafet, kontaan nañ trop, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf. Comme ŋa a moyi ɲaameŋ na ɲininkaari moo fuloolu ŋa miŋ ɲolu foloo soto foloo, i ko i be mansakunda daani la muŋ ne la, wo lemu ko i ye i maakoyi marsoo be dooyaariŋ ne fanaŋ. Aniŋ fanaŋ i ko poliisoolu ka miŋ ke i la siloo kaŋ, i ko, machallah, i ka bataa baake le. Doolu bi jee musu fula le be i bulu, doolu bi jee musu kiliŋ ne be i bulu, niŋ poliisoolu naata rek, i ye i muta, i ye i samba rek, niŋ i ye 500 o dii i la doroŋ, i ka i bula le. Ali ye a moyi faŋolu le daa kono, ala baraka.
Yeah, my name is Modu.
Yeah, ok, Modou, waa Hamza TV moo la ñëw fii nag pour ñu bëgg a xam youth yi lan lañ bëgg te government bi tam lan ngeen bëgg pour government mu support leen. Loolu moo tax ñëw fii tey fu leen di leen laajte.
Ñun youth si. We the Gambians. Okay, a good question to respond, you know. Yeah, as a market man, as you can see me, always standing on the road, fii leen am. Xam nga fu ma waxee? So, da ngaa cepan ne easy wut. Police, KMC, soldat, always mix up on us. Léegi su la cepee nga téye whole heap of phone comme tey nii, xam nga phone yi nu mu bëree nii suma yaram bi nii. Waaw, benn SIM card laa war a mën a use, which mean my personal line. Xam nga fu ma waxee? Suñ la cepee ak phone yu bëri, te ñun bul gis nii de, half yi yëpp am nañ jabar, including me myself. Xam nga fu ma waxee? So su la waree aye Johnson bi boy, at the next minute dafa dof. Man lii la am pour wax, xam nga la moo tax lii la am pour wax? Fii laa dee amee. Xam nga fu ma waxee? De war a bàyyi suma jabar mi ngi romba, gis nga fu ma waxee nii. Moom xam na lu ma wax. Ñun fii leen dee amee. Tey joxuma ko dépense, laajte ko. So police yi dañu war a bàyyi suñ Johnson bi ñuy liggéey ak coy yi. Daadaa la. Billahi wallahi talahi, fii leen dee amee, ah.
Ok, yow so So yow la ngeen bugga government pour mu jàppale leen, even guys su leen daaxee fii, fa ngeen bugga?
TV la tëddu. Daa fii. Fii lu fi dee am, mënu ko am fenn si biir Gambia. May am full shop wireless accessories. Dama ko dee tëj ma ñëw fii. Understand nga? Xam nga ko am full shop nga ko tëj di ñëw fii. Which mean fii am na dara. Yee, duñ dee sàcca. Boo yi dee sàcca. Su gaa yi ñëwee ñoom jaay dëgg ñu dee jënd sàcca. Ñoom leen dee jaay. Ñun den dee jënd lu legal, ñu jaay lu legal. Or otherwise ñu def ko in a simple way. 'Cause balaa ma get start from America, from United States of America, I getting the fact point. Wala ñu def ko civilized way. Suñu gaa yi mënee jox card, which will assure us and guarantee us we are working under this market. I mean this market, this black market. At least gaa yi jàppale nu. Soo na neen fii leen di amee. Yeah, thank you, and I really appreciate, you know. Jërëjëf yow tamit.
Thank you. Ok, comme ali ye a moyi ɲaameŋ a ka miŋ fo, a ka miŋ fo wo le mu ko i ye a maakoyi, government ye i maakoyi, because itolu fanaŋ ka a soto jaŋ ne, niŋ i maŋ a soto jaŋ ne, i bi taa mintoo le, ko itolu buka suɲaa, ko poliisoolu ka i batandi le. Woto ali n follow naŋ The Voice of Astuchi. Bul dégga, yeah. Assalamu alaikum.
Maaleykum salaam.
Yaa bro, tur bi nag?
Tur bi? Non, dama koy leb nag, xam naa. Waaw. Fii moom gars yi sonn nañ fi, ndax police yi tout le temps dañuy lii, dañu fi dàq rek, duñ am kii. Daanaka boo jaayee benn client, ñu ñëw jàpp la nga dem pertaat ko. Xam nga loolu ba tey dañuy sonal. Te xam nga, te boo sàccee ñu sonal la, boo jaayee ñu sonal la. Te xam nga fii xamuñu ñun luñ bëgg. Waaw, te ñun jaay rek lañ am, ndax ñun dañuy ñàkk pour ñu yóbbu. Xam nga am nañ waajur, ami rakk, te dañ leen war a defal. Te boo jaayee ñu sonal la, boo sàccee mooy loolu. Kon daal ñun luñ bëgg, ñun daal luñ bëgg ñu jàppale ñu sa ñoom jaay daal, loolu lañ bëgg, xam nga.
So yéen la nga, ban façon jàppale ngeen bëgg pour nguur gi mu jàppale leen?
Comme maanaam daal ñu bàyyi ñu ñu liggéey, ñu daan suñ doole, ndax ñun ay ndaw lañ. Waaw, loolu Te xam nga am njaay mooy doxalum réew.
Loolu rek mooy.
Waaw, bu njaay amul rek réew mooy loolu, koom-koom bi ni mu war a duggee ci réew mi do circuler daal. Waaw.
Ok, jërëjëf, comme noo leen ko déggee, mu ne nag mu ngi lebee tuulam, waaye macha Allah, baax na. Comme ñoom tam lu ñu nekk di kaas rek, government bi pour ñu bàyyi la ñu mun a liggéey ñoom tam, comme keneen ki nu mu ko waxee, moom tam noonu la ko waxee, mu ne ñoom fii lañ ko dee amee, te ñoom tam am nañ ay family member. Jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa bro, tur bi nag?
Man Ibrahima Diallo.
Ibrahima Diallo. Waaw, ok, Ibrahima Diallo, waa Hamza TV moo la ñëw fii nag ñu laajte la nag, comme marché bi naka la dee demee ak jaay bi ci yéen?
Temps yi moom jaay bi dafa metti si ñun trop presque.
Ok, yéen ban façon jàppale ngeen bëgg pour government mu jàppale leen?
Bëgg neen government bi jàppale ñu fii daal. Marché bi gars yi dañuy wax ne xat na, te boo seetee du si ñun jaaykat yi ñuy taxaw fii. Parkinage oto bi fii mooy ñu dee droité oto yi fii, ñoom ñoo xatal marché bi. Loolu fii su dee dëgga dëgga dañ fi war a jëlee parkinage bi, mooy oto yu dee gaare fii si kaw tali bi, loolu moo gën a xatal marché bi.
Loolu moo ko gën a xatal. Après nag dañuy jàpp ambulant yi dee taxaw fii la, du ñun ñoo xatal marché bi. Oto yi ñu dee parking fii, marché bi warut a def parkinage parce que Serekunda yëpp marché bi moo gën a rëy, kon fii waruñ fii parkiner oto.
Loolu dëgg la, comme noonu la ko déggee nag, ku nekk mu ngi joxe complain am, lu xam ne ñoo leen dee naxaree. So surtout ñu ngi ni di dugga si weeru koor bi, bagage yi nag, naka nga gisee bagage yi te yow yaa ngi si marché bi toujours?
Bagage yi, temps yi de mu ngi noonu, gars yi ñu ngi waajal weeru koor bi, xam naa ne bagage yi tamit, waaw, nuñ koy waxee rek, temps yi mu ngi seer quoi, parce que weeru koor bi la gars yi di waajal, day seer, xam nga, ak yooyu noonu quoi. Mais ñun daal dañ bëgg ndimbal trop, mais marché bi lu gars yi di wax mu ngi xat. Su ma la waxee dëgg moom, parkinage oto bi mu jógee fi, su fi jógee moom dina jàppale quoi. Te temps yi moom gars yi xaw ma lu tax, mais gars yi dañu lëmbalal si marché bi trop, ñoom alkaati yi, xaw ma lu tax quoi, waaw.
Ok, jërëjëf.
Waaw, thank you so much.
Ok, comme ali ye a moyi ɲaameŋ, ate duŋ fele ate ka miŋ complain, cause moo wo moo ka i la complain o daa le fo. Ate ka miŋ fo wo lem ko, motoolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le park mana daa le, i ko wolu le manoo, itolu le, wolu le marché o detendi, bari a maŋ ke itolu le marché o detendi, ko anduŋ fanaŋ poliisoolu ka i batandi baake kayiti kuwolu la, anduŋ fanaŋ i ko i ye mansakunda daani la wo le fanaŋ, anduŋ fanaŋ i ko i ye mansakunda daani la fanaŋ, i ye i maakoyi, i ye dookuwo dii i la, anduŋ i ye dulaa dii i la, hani i ye i bayi jaŋ, anduŋ fanaŋ niŋ i ye a jiibee, Usman. Yeah, comme ali ye a je ɲaameŋ doroŋ nem, boysolu ka miŋ fo, a ka munta ko, hani m be maŋ a je, but n ka a moyi le, anduŋ fanaŋ i ka bataa miŋ fo, poliisoolu ka i batandi ɲiŋ ne, ko niŋ poliisoolu ye i muta, i ka naa le kono i ye kodoo taa i ye a kuntu i buloo kono, niŋ i ye kodoo kuntu i buloo kono, either 500 or 300 i ye i bula. I ko anduŋ fanaŋ niŋ i ye mobile jamaa je i bulu, i ka a taa le i ye wolu bee sisi i bulu, i ko itolu ka business o ke wo le la. Ala baraka. Thank you. Ok, Hamza TV le naata la jaŋ furu niŋ a ye programme kutoo ndi ka wo le ye a saabu moo wo moo miŋ be diboo to, si a je a ye fo moolu ye a loŋ. Wo le ye a saabu Hamza TV bii de, m be ali Serekunda marché to ka alitolu ɲininkaa. Yaa, aw felentiŋ ka naa duŋ député carte fayoo miŋ kono, ite ye a je ɲaadii le?
Député carte fayoo. N ka naa duŋ député carte fayoo meŋ kono, m be Ala Tallaa Mansoo daani, Ala maŋ duŋ na a kono kayira, Ala maŋ finti la a kono kayira. Ala ye a bee ke n ye kayiroo ti. M be Ala daani kaŋ wo la. Bari député carte fayoo, haa, i ye a loŋ, président carte fayoo keta jaŋ. IEC, Alieu Momar Njie, a ko Adama Barrow le kaɲeeta. Anduŋ a be moolu ko Adama Barrow maŋ kaɲee, Lawyer Darboe le kaɲeeta. Bari Alieu Momar Njie meŋ mu ɲaatonkoo ti, ate ko Adama Barrow wo le kaɲeeta. Bari kartoo faŋ na fayoo niŋ bii teemoo, bataa doroŋ ne be laariŋ ntolu kaŋ. N maŋ kayiroo soto de, n be bataariŋ doroŋ. Fii sukuroo dalasi 2000, hani taransoo niŋ a ye manke, i te a saŋ noo. Maani bootoo dalasi 2000. Kaatu 1950. Niŋ i be a paasi la, wo tambita dalasi 2000 la. Ɲiŋ saafunoo meŋ ka dadaa jaŋ, sankunsela ɲiŋ saafunoo n ka a saŋ 300. Ɲiŋ Omo bootoo 850. Motoo buka fo, motoo wo daa buka fo, paasoo, meŋ diyaata meŋ i ka wo le la paasoo kaŋ. Paasoo buka fo, kaatu motoo buka soto. Driverolu meŋ diyaata i ka wolu fo i la paasoo to. Wolu fanaŋ ko sansoo la daa ka futa. Ntolu le ɲiŋ député carte fayoo.
N ɲanta karitoo fayi la moo ye, meŋ si bankoo bondi dinkoo kono. Kaatu ɲiŋ Gambia bankoo jaŋ, m be dinkoo le kono le. Bari niŋ n sonta Adama Barrow la dipiteo meŋ, a ko ate lafita dipitee 14 meŋ na, niŋ a tara Adama Barrow dipitee 14 soto, m be dinkoo meŋ kono, m be duŋ na le. M be duŋ na dinkoo kono, bankoo ye saari n fee.
Muŋ ne ye a tinna i ye wo fo?
Niŋ i ye a je ŋa wo fo, moo président meŋ kaɲeeta, i la ministre ka finti, Amady Ba ɲolu, i ka finti, Tankara ɲolu, i ka finti, i ko duniyaa bee be teŋ ne, itolu maŋ kuu noo ɲiŋ baluwo kuwo to, itolu maŋ kuu noo ɲiŋ to. Anduŋ itolu le mu ntolu la ɲaatonkoo ti. Kaatu niŋ i ye a je ko ali ŋa karitoo fayi, banku diŋolu la bataa, mansa le ɲanta loo la jee, a ye a fo, ɲiŋ nte la bankoo moo, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, wo le mu i la suuloo ti, wolu be bataariŋ wo le la. Saayiŋ, m batu n fanaŋ ye loo i fee, n ye i maakoyi ɲiŋ to. I ye a loŋ moo bee maŋ karaŋ. Yoo, bari niŋ i ye a je ŋa karitoo fayi, ntolu karambaloolu, puru baluwo ye sooneeyaa, n na taa niŋ naa ye sooneeyaa, ŋa jio soto, ŋa kuraŋo soto. Bari ntolu la maafaŋo la jiyo, niŋ i maŋ wuli suutoo teleŋ 4.
Wo le mintoo ti?
Jaabaŋ maafaŋo la. Niŋ i maŋ wuli suutoo teleŋ 4, i buka jiyo soto.
Ite fee wo mu président la dookuwo ti baŋ fo wo mu député ɲolu la dookuwo le ti aniŋ kansuloolu?
Jiyo niŋ kuraŋo, mansakundaa la dookuwo leŋ ko. Kaatu newti be mansakundaa le koto. Anduŋ itolu le be maraliŋ jiyo niŋ kuraŋo la. Kansuloo la dookuwo be jee, bari kansuloo maŋ semboo soto wo ɲaama jee le. Mansakundaa le ye semboo soto wo to. Yoo, silaŋ ite mansakundaa, président meŋ be siiriŋ, moolu ye karitoo fayi, i ye kaɲeeta, niŋ ite ka loo i ka a fo m maŋ kuu noo wo to. Saayiŋ ntolu banku diŋ, ntolu tuta miŋ? Wo to ntolu faata le ko. Ntolu be Barrow, m be a daani na a ye finti, a ye diyaamu. Bataa warata bankoo kaŋ. Bataa warata le. Moo bee be kumboo la, moo bee be kumboo la. Niŋ i ye a je itolu buka kumboo, Barrow niŋ a la ministre niŋ i la bankoo kodoo be itolu le buloo kono.
Kodi?
Bankoo kodoo be itolu le bulu. Baawo meŋ diyaata i ye kodoo to, i ka wo le ke jee. Ntolu fuwaaroolu be kumboo la, m be faa la. I ye finti i ye diyaamu, i ye m maakoyi. Biriŋ karitoo fayita Barrow ye aniŋ bii teemoo, Barrow maŋ finti niŋ a si diyaamu le. A maŋ banku diŋolu ɲininkaa muŋ ne mu ali la sooloo ti, muŋ ne mu ali la bataa daa ti. Barrow maŋ finti niŋ a si banku diŋolu ɲininkaa le. Anduŋ banku diŋolu le ye karitoo fayi a ye. Silaŋ niŋ ate fintita a be raawunoo la, a ko banku diŋolu ye karitoo fayi a ye, a lafita dipitee 14 ne la. Konkoo be i la, mindoo be i la, i be finti la ɲaadii i ye taa karitoo fayi? Ite be finti noo la ɲaadii i ye taa karitoo fayi? I konoo maŋ faa, i la dimbaalu konoo maŋ faa. I maŋ jee soto i be miŋ na meŋ, i be karitoo fayi la ɲaadii? Ntelu be meŋ fo la Barrow ye, a ye finti, a ye diyaamu bankoo diŋolu ye, a ye m maakoyi, bataa ye talaa n kaŋ. Bataa ye talaa n kaŋ.
Aniŋ fanaŋ n na ɲininkaaroo sabanjaŋo be ke la muŋ ti, wo le mu, atolu ye muŋ bataa daa le soto ɲiŋ marché kono jaŋ?
Ɲiŋ marché kono jaŋ, n na siyo ɲiŋ sila dandaŋo la. Marché wo le detata, palaasoo maŋ soto. Wo le ka ntolu sindi ɲiŋ sila dandaŋo la jaŋ. Anduŋ ɲiŋ sila dandaŋ siyo, ntolu fanaŋ ka n na dimbaalu balundi jaŋ. N ka n na haajoolu jaara jaŋ. Niŋ palaasoo sotota konoto, n be duŋ na konoto, bari palaasoo maŋ soto konoto. Wo le ye a tinna n ka sii ɲiŋ sila dandaŋo, n fanaŋ ka n na dimbaalu balundi. Wo le saboo ye n sindi, bari n be diyaamu la Barrow niŋ a la mansakundaa ye. I ye finti, i ye wo fiiri ke ntolu fanaŋ na, i ye n juubee, n bataata. Bataa warata le. Karitoo fayita aniŋ bii teemoo kuma maŋ fo. Feŋ feŋolu be kafu la luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. I ye finti baa niŋ a la ministaalu, i ye wuli, i ye m maakoyi. I ye diyaamu juloolu ye. Bankoo ye talaa. A ye bakaasoo daa ye talaa. Baawo i ko ko pooroo tiɲaata le. Bakaasoolu ka bo naŋ Senegal le, i ka duŋ jaŋ, wo le ye bakaasoo daa jawuyandi. Saayiŋ ntolu la bankoo naamoo meŋ ka a joo, pooroo maŋ dadaa noo wo la. Fo ntolu la bakaasoo ka jii Senegal, a ka naa jaŋ, wolu fanaŋ ka i la taxi laa a kaŋ, i ka feŋolu laa a kaŋ. I ye a loŋ niŋ i ye i la bakaasoo jindi Senegal a naata jaŋ, i fanaŋ be a seerindi la le. Kaatu i ye fonkoo joo, duwaaɲiŋo joo, i ye motoo joo, kayitoo joo. Fo i fanaŋ ye a seerindi, kaatu i fanaŋ lafita feŋ ne la jee. Bari niŋ a ka jii n na pooroo kaŋ, tumandoo baato koleyaa ɲiŋ meŋ be keeriŋ teŋ, a si talaa noo fo wonde. Bari Barrow niŋ a la mansakundaa ye wuli baŋ, i ye kuwolu ke baŋ, moolu ɲaa be meŋ je la. Ntolu be a daŋ na wo le la, a ye wo ke n ɲe.
Yoo, naa, muŋ ne be ke la ite la kuma labaŋo ti, i be miŋ fo la moolu ye?
Nte la kuma labaŋo ti, ɲiŋ dipite karite fayoo meŋ ka naa, moo wo moo niŋ i be karitoo fayi la, i si a loŋ i be a fayi la patiyo meŋ ye. Patiyo meŋ si ɲiŋ bataa sika ntolu kaŋ, a si n bondi ɲiŋ kono. Moo bee ye wo patiyo loŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ.
Wo le mu pati jumaa ti?
Wo le mu Lawyer Darboe la patiyo ti.
Lawyer Darboe la pati.
Haa. A la tooɲaa ka wo le fo.
Ali jikita niŋ wo siita jaŋ kuwolu be faliŋ na?
Niŋ wo siita jaŋ tumandoo kuwolu be faliŋ na. Niŋ a fanaŋ siita niŋ kuwolu maŋ faliŋ, ŋa a bondi ŋa doo ke jee. Bari banku diŋolu, ali ŋa ɲaa yele. Ali n ka tara siinoo, n kana tara kuŋ kiliŋ nafaa fee, n kana n na jiboolu juubee. Ali ŋa sii ŋa ɲaa yele, ŋa n na bankoo juubee, bankoo ye taa ɲaato. Bankoolu bee ka taa ɲaato fo ɲiŋ Kambiya bankoo. Ɲiŋ Kambiya bankoo buka taa ɲaato. Ali ŋa n na juba daa bula, ŋa kuŋ kiliŋ nafaa bula.
Ŋa ɲaa tiliŋ bankoo la, ŋa na bankoo juubee, ŋa bankoo dookuu. M bee ke ŋaniya kiliŋo ti, ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋo ti.
A baraka.
Be bankoo samba la ɲaato.
A baraka.
Fanaŋ ye a baraka, Alamaa ali so la kayiroo la, aniŋ sutoo, aniŋ tankoo. Bankoo ɲiŋ Alamaa sumaya la. Meŋ mu n na kayiroo ti jee, Alamaa Ala wo ke jee. N na mantooroo be kuu wo kuu kono, Alamaa Ala ye n koo dindi, Alamaa kiilaa ye n koo dindi wo la. Muhammad niŋ ali saayibe naanoolu barakoo kaŋ, Alkuraanoo barakoo kaŋ, m baa niŋ faa la duwaa jaaboo kaŋ. Salimata Karima, ala baraka.
A baraka. I lamoyilaalu, ali ye a moyi le, ɲininkarilaa ye miŋ fo, wo le mu ko itolu be mansakundaa daani la muŋ ne la, bagaasoolu daa ye jii, anduŋ fanaŋ i ka miŋ fo niŋ i ye a jiibee, i be baluu le kaŋ, bagaasoolu daa seerita, suruma fanaŋ ka naa duŋ ɲiŋ sunkaroo miŋ kono. N ko ali ye a moyi ne ŋa ɲininkarilaa ye miŋ fo. And secondly fanaŋ, a ko fanaŋ niŋ n lafita ka bo ɲiŋ bataa kono, ŋa karte fayi, ŋa a dii moo la miŋ ye a loŋ ko a be moolu bondi la bataa kono. Anduŋ fanaŋ wo le mu UDP la parti ti. Ko i jikita de niŋ wo siita, wo la parti be moolu maakoyi la le, moolu be bataa miŋ kono, moolu ye bo wo to, ali maakoyi, ala baraka. Yaa, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ bi, tur bi?
Man maa ngi tudd Serigne.
Serigne, waa Hamza TV moo la ñëw fii tey nag ci biir Serekunda pour ñu laajte leen yéen ban façon difficulty mooy ban façon coono ngeen am si biir marché bi.
Waaw, marché bi moom liñ am pour wax si bari na, because wax dëgg Yàlla fi mu ne nii moom yëf yaa ngi doy waar si liggéey bi. Te li nga xam ne si ne moom leen gën a bëgg mooy ñu jàppale ñi nga xam ne si ne ay ndaw leen te bëgg a liggéey. Ndaxte jàpp naa ne liggéey bii ñuy liggéey, am na ñoo xam si ne ñoo ngi si kaw yoon bi di jànkonte ak police yi di daw, waaye loolu lépp tamit nag ngir bëgg a fas jom rek moo ko waral. Ndax tey amaana loolu moo gën ñuy dem di sàcca wala ñuy def naka sudul noonu. Kon buñ leen mënoon a jàppale ñoom ñëpp, nguur gi dimbali leen bañ mën a am seeni place tamit ba tey, jàpp naa ne moo gënal mboolem ku fi nekk di job. Ndaxte loolu lépp boo ko gisee ngir bëgg a teral yaay booy rek moo ko waral. Kon dañ leen di ñaanal rek ko si lu leen mën a jàppale ñu jàppale leen ko ngir ñu mën a am seeni place, because of daw bi tamit metti na torop, wax dëgg Yàlla. Waaye nag moom coono moo demee noonu, because of képp kuy ut ngir bëgg a teral sa yaay faaw nga daj ci coono. Alal bu àndut ak coono rek kon jàpp naa ne du metti, waaye nag boo si dajee coono ëllëg di nga xam sa bopp ndaxte la nga si daj. Waaye nag moom ñoo ngi leen di gën a encouragé ñoom it ñu gën a góorgóorlu, di ñaanal tamit police yi tamit ñu gën leen a jàppale tamit daal. Because of dëkk bi léegi boo seetee lépp doy waar te metti, waaye nañ yéene wante jàmm rek te ñu fas yéene jàppalante ndaw ñi nga xam te dañoo bëgg a liggéey, ñu mën leen a encouragé, ñu jàppale leen ñu mën a bokk si biir nit ñi. Bu ko defee da ngay gis ne réew mi lépp day mën a dem si kanam. Loolu daal lañ am pour wax si.
Te mu ngi nii right now, ñu ngi nii di ñëw dugga si weeru koor, bagage yi ñu ngi seer trop. So yow loo mën a wax si loolu?
Waaw, loolu tamit dama jàpp ne bu fekkee ne ki nga xam ne si ne mooy njiitu Gambia bi, nga xam si ne moom lañ jox suñu lépp di Adama Barrow, bu fekkee ne ba tey moom mën naa jàppale doomu aadama yi pour dimbali leen si côté boobu, bu fekkee ne am na si doole, mu mën xool li nga xam ne si ne noonu lay dimbalee waa réew bi pour ñu seen dund mën a yomb. Because of dëkk bi dëgg la, ñëpp a ngi liggéey, ñëpp a ngi góorgóorlu, waaye lépp mi ngi xaat, lépp a ngi metti, ku nekk a ngi jooy tamit. Because of boo seetee fi mu toll nii dunda yi yëpp a yokk, loolu dëgg la, lépp a ngi metti te ñëpp amuñu, ñii dañoo am, ñii ñàkk. Léegi bu fekkee ne dañuy seet li nga xam si ne ñi ngi dañoo am, ñu bëgg a xoolee si côté boobu rek, dina metti si ñi nga xam si ne amuñu. Kon dana jéem a meg soo ñu dimbali ñi nga xam ne si ne duñ borom doole, amuñu, ñu mën a wàññi li nga xam ne si ne mooy dund bi, ñu jàppale leen te Yàlla rek tax, because of ñëpp amuñu.
Ok, yow lan mooy sa last kàddu sa diggante ak government ak yéen tam seen diggante ak police yi nag ci biir marché bi?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla ñun daanaka boo seetee amuñu si doole, because of nguur moom moo la ëpp si lépp loo xam ne si ne danga si xëccoo ak moom. Boo si xëccoo ak moom rek moo daanaka sa doole du feeñ. Li nga mën a def mooy nga am discipline rek seen kaw te wan leen li nga xam ne si ne mooy seenub cër, because of ñoom it defuñu ko ngir seen coobare, dañ leen ko defal li nga xam si ne tey dañ leen koo sant daal. Waaye nekkul dañoo tëb tëb rek comme di ko aaye nit tamit. Waaye ñoom it daal li ma leen ñaan mooy ñu gën a dimbale youth si nga xam si ne ñu ngi fi di bëgg a job daal, di liggéey, because of coono bi daal wax dëgg Yàlla daw na yaram te mett na lool nag. Waaw, loolu moom government bi it maa ngi leen di ñaanal daal ba nga xam si ne nañ jéem a góorgóorlu, because of réew tamit boo seetee ñii di defar, ñii di yàq, dara du sotti. Waaye ñi nga xam si ne dañoo jóg pour defar, buñ jógtee ngir jàppale ñi nga xam ne si ne dañoo bëgg a liggéey, maanaam li waykat bi di wax rek, bu fukki nit di gas, ñii di suul, dara du sotti. Gambia bi Buñ jàppalante rek dinañ gis avancement suñ kanam, because of dëkk bi suñ dëkk la ñun ñëpp. Kon nañ meeg soo ñu try ñu jàppalante ñun ak ñu ni neen, ñu li nga xam ne si ne moom lañ bëgg Yàlla defal ñu ko, because of buñ jàppale rek, jàppalante rek, Yàlla dinañu dimbali. Ok, Aïssa.
Jërëjëf.
All right.
Mbaɗin ko alal yamo ñaamen comme ay min fo Serigne Bakke min fo ata fana be wafiro la janko wolem ko mole nga ñoma koy surman kana dum ni sunkaro min kono nga bagar sol tara ala baraka. Yeah, assalamu alaikum. Comme ali yam yam ni leen Serigne Bakke ti ala bagasol be jane nga fen nice ru nice ru mindu rek nara Serekunda rek yiri ba koto rek nga fen fen nu rek bindu ma fo sant rek Serigne Bakke ya atal kan soral mooy loolu rek. Serigne Bakke, mun ngaa joxe sa nombre bi nag ndax ku bugga bu rafet rek.
Waaw, sama namba bi 766 la 5346, 766 5346. Waaw, 766 5346.
Ok, comme ali yaa muy ñaame Serigne Bakke rek moom rek moo may solal ba ci kaw ba ci suuf. Fii rek ku xam ne da nga bëgg lu baax muy tubéy, boyfriend jean, top, club top, baggy yëpp, su ñëwee Serekunda rek macha Allah, soo laajee Serigne Bakke rek mooy loolu. Half, ok. Yaa, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bro, tur bi nag?
Man Ala laa tudd.
Ala.
Yeah.
Waaw, ok, Ala, waa Hamza TV moo la ñëw fii nag pour ñu laajte la yéen ban façon difficulté ngeen am ci biir marché bi.
Fii xanaa police ñoo ñu sonal rek. Yeah. Ak waaw, police daal ñoo ñu sonal, suñu bàyyee rek ñu liggéey.
Ok, te yéen ban façon jàppale ngeen bëgg pour government bi mu jàppale leen ngeen liggéey?
Nañu wax.
Non, ñu moom bu ñu jàppale dañuy dem quoi. Policiers yi ñoo intéressé yu moom. Policiers rek ñoo intéressé yu barke moo tax Ban Mbacke. Bëgg nañ liggéey trop, xam nga amaan ay mbir. Dafa leer loolu rek lañ bëgg quoi. Police yi may ñu jàmm quoi, ñu mun a am dara te tere suñu waajur affaire amaan noonu. Ñun ay doomu góor lañu, dañuy liggéey, sàccuñu fen ñu waaye xam nga policier dañuy upp sonal billaahi. Loolee mooy métti moom si Gambia fii nii wóor na Alxuraani Karim. Waaw, loolu laa am lu mu lay wax.
Nañu jàppale si police yi, gars yi bàyyi ñu mun a taxaw jaay. Suñ taxawee dañoo liggéey, ba suñ taxawut booy duñ mun a liggéey, loolu mooy problème bi. Da ngay suba teel jógee sa kër booy war ñoo fii pour job, ñoo fii ñu laa stop booy, doo mën a understand booy. Sometimes da ngaa toog fii suba ba ngoon booy doo job.
Doo jaay sax.
Police di la aye doo jaay pour lan? Te fii nekk maquette. Nañu jàppale si loolu.
Ok, comme noonu leen ko déggee.
Jàppale trop.
Ok, te dégg naa ñu ne xaw ma artiste nga.
Waaye man artiste ma.
Yaa moom, waaw, ok, mun nga ñu freestyle tuuti rek?
Freestyle, yeah, waaw. Wara ko bii moom dama ko attaque laa ko nekk di biif quoi. Ata ko attaque paga say bagage nga doon jaay potas game bi dañ la ree ba tas yaam ni ko see ba tas somba say ko tes ñu dala doon tes nga fag na yaay seef ñu jëlee fi nonsense ba extra moo lay laal dari max di la maas attaque mun nga toggi basé xamoo ni ñuy maasé sa cere des na attaque ma lay demal yokk basé mun nga toog a basé waaye mun a toog a maafe yow nga ne yaa ngi fu ne xamoo ne ñu ñoo jinne foo ña ñi fa jóor te foo jaar nañ la dóor tar mbéj tar mbéj tar mbéj tar mben ma bamtu waat ko tar mbéj tar mbéj tar mbéj tar mbéj attaque nampi waatal soo paree jàngi waatal soo paree jongi waatal soo ñëwee naa la aatal may la tuuti kattan wala la maa la aatal may rapa budul aaka sa ndooy dañ ma aaba kos ni na ma leen taama gis naa la boo yamay jaama bul fa ne di nga amati jaama foo jaar naa la jàppa rey la léegi daf la yaapa léegi leer na may sa papa dama dugg si gem bi tànga kos ma la.
Pulo bu nga ne tur bi la.
Sa boy Exila may artiste.
Ok, comme noonu leen ko déggee rek, you know, Gambian people, we have a youth, those who that, okay, they have a talent but they don't have a sponsor and they don't have someone who will be sponsoring them. Ok.
Xañ bi nañ ko wàññi. Mburu meeg ceeb beeg xañ beeg nen baxal yi nañ ko wàññi. Daa seer lool. Seer na lool. Léegi ceeb sax 50 dalasi nga ko jëndee. Nen baxal 10 dalasi. Weccet wi 5000 yi mu ngi dem ay 490. Daa métti waay. Damay dem Sénégal de. Métti na lool. Yooyu ñoo jar a kaas nag, damay ñibbi de. Ak ngeen fay la lool.
May benn freestyle.
Ok.
Comme ma siwit suma lady, yow laa bëgg moo tax ma la ooyee suma baby. Yaa ngi ba sexy gal, yaa ngi metti. Suma wax bi soo ko déggee gal mbaa doo ko weddi. Man yaa ma tax a jàng métier. Ah, ma are you ready? Me full time I am waiting to my girl. Waaye.
Yaa, ok, jërëjëf.
Isila boy.
Isila.
Kung.
Nee ma.
Star Gang. Yes.
Ok, comme noonu la ko déggee, youth si lu ñu wax de te rombakat yi lan lu ñu wax, ñu ne ceeb daa seer, diwlin daa seer, maalo daa seer. Youth si ñu ne lan police yi dañ leen dee sonal, soo try leen rek.
Mbaxal 40 la. Palaat mbaxal bi.
Ok, ñu ne ceeb palaat.
Lekkat mbaxal laa man. Palaat mbaxal léegi 40 la bàyyi.
Before ñaata la? Before ñaata la? Before ñaata la?
30 dalasi wala 25 sax.
Ok, comme noonu ko déggee, ñu ne ñànkata léegi dafa dem ba palaat ñànkata, benn palaat dafa dem ba 40 dalasi léegi. Jërëjëf nag, thank you. You said, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, bro, tur bi nag?
Man Mara la.
Mara. Ok, Mara, waa Hamza TV noo la ñëw fii nag pour ñu laajte la yéen ban façon difficulté ngeen am ci biir marché bi.
Waaw, marché bi fii moom comme problème mu police dañ la am rek, parce que police dañu dee aaye yoon bi, te ñun ñu tamit yoon bi lañ am, parce que boo xoolee ñun ñu dajaloo fii yëpp am na lu ñu tax a jóg. Waaye comme loolu moo nekk suñu diggante ak problème ak police yi, ndax dañu dee aaye fii te ñun it fii lañ am. Moo tax comme li ñuy dund ak ñoom mooy suñ ñëwee ñu daw, suñ rombee ñu ñëwaat taxaw. Soo ñuy ñaan nag comme suñu mënoon a may, xam nga, chance boo xam ne nañ mën a bàyyi yoon bi tuuti, ñu taxaw si line bi, mën a am suñuy business, xam nga, parce que loolu lañ yor, suñu parents yi, suñu kilifa yi, suñu doom yeeg suñu njaboot yi yëpp ak suñu yaakaar yëpp foofu lañ ko amee. Te léegi xam nga dëkk bi léegi lépp a ngi metti, luwaas yi seer na, lekk bi seer na, naan bi seer na, dund gi metti na trop. So loolu rek lañ amul lu ñuy ñaan pour, xam nga, comme ñu mën ñu may chance rek, xam nga, ñu mën a am dara tamit. Ndax xam nga suñu amoon sañoon tamit dañoo dem feneen fu dut fii nii, mais fii lañ amagum. Kon xam nga na nice rek, waaw, mooy loolu.
Waaw, ok, te yéen ban façon dimbale ngeen bëgg a pour government bi mu jàppale leen?
Non, ñun moom comme li suñu yéene mooy ñu tukki, su mënta am tukki it ñu am place. Mais xam nga dëkk bi tam place yi mu ngi xat, mu ngi seer tam, nekkoon na ñëpp am nañ doole place. Waaw, comme ñu may ñu rek, xam nga, ñuy patienté rek, moto su ñëwee ñu bàyyi moto bi ñu dem, ñu taxaw ñu jaay suñu jaay. Ñun jaay rek mooy suñu problème, nan taxaw ñu jaay, parce que xam nga defuñ lu bon, mënoon nañoo dem di rey nit wala ñuy jaay taay si mbedd yi wala ñuy rapino, xam nga, rapino ni ngeen ko dee waxee. So mais xam nga ñun suñu doole lan am, suñu ñaaxa rek la ñuy liggéey. So loolu moo tax xam nga ñuy ñaan rek ñu may ñu ñuy liggéey.
So yow lan moo sa last kaddu bi?
Waaw, di sant suma gars yi rek, xam nga bëgg naa leen lool, parce que boo yu am jom la, nangoo liggéey, gëm seen bopp, loolu kese la. Xam nga ñuy ñaan, xam nga, képp ko nga xam ne mu ngi si mbedda yi, xam nga, di def naka su noonu, nga ñëw fii nii daan sa doole. Fii loo am rek, xam nga, da nga ko jëriñoo si xol bu sedda. Waaw, su dul loolu rek, xam nga, si coono ngay dëkk. Waaw, suñu moroomu góor yàlla yi ñu ñëw ñu liggéey, liggéey rek mooy góor yàlla, loolu mooy life bi.
Ah, ok, comme noonu leen ko déggee yëpp fa la Hamza TV ñu leen na leer te programme bu ees la, Aïssatou moo leen ko is the Voice of Astu Ji. Ala baraka. Ya ala baraka, jibeerilaa niŋ lamoyilaalu, comme bii ŋa ɲiŋ ne soto ali la ɲaŋ Serekunda marché to le ma, comme kibaaroo ka a dii la ɲaameŋ niŋ mu tele buŋolu ti ka a fo meŋ ye Hamza TV. Hamza TV le naata jaŋ ka moolu la kuwolu bondi ɲoo la. Mic check, one, two, three. Awa, mi salminiima.
Way, jaaraama tan ala.
Jam tan.
Eyo.
Awa, hinnde ma?
Alpha Amadou Balde.
Awa, Alpha Amadou, ko Hamza TV hannde moo naka Serekunda ga. Comme naka nga gisee bagaas yi nag?
Ah, vraiment nini bagage on no seeri de. Enen miskinooɓe ɓe, eɗen tampini ni moƴƴano. Seeri moƴƴa.
Ok. So yow lan nga mun a wax government bi pour ñu jàppale leen?
Ah, min ko mi innata government on tigi tigi ko ɓe waawa wallitaade jamaaji ɗi. Ɓe uytana jamaa on bagage on ko seeri kon. Jamaa on heɓa no wuurira ngurndan moƴƴan, sinaa ɗum jamaa on no sonji dey ni ni. Ah, miskiino mo alaa goɗɗum no tampi moƴƴano.
Ok, yéen ban façon sona ngeen am ci biir marché bi?
Ah, si biir marché bi bagaasiji ɗin no seeri moƴƴa, bagaasiji ɗin no seeri moƴƴa, sa alaa goɗɗum fayda. Ah, ko kara an waawata mannorde, wuurirde no ngurndan newiɗan dal.
Ah, an ko banana yeeya?
Eey, min ko banana mi yeeyata.
O banana kilo ko jalu?
Banana kilo on miɗa yeeya 50 dalasi fewndo o saa'i ɗo. Min ƴettira 45, min yeeytira 50, min heɓa 5 dalasi. Eey.
Ah, before kilo ko jalu?
Donc, fo sari ɓe yeeya men kilo on 35, min yaha min yeeytira 40 ma 45, kono jooni ɓe ɓeydi parasiji ɗin fof. Jooni fof no seeri, kala ko lanndiɗaa no seeri dal.
Awa, jaaraama.
Awa, jaaraama.
A wii hinnde ma?
Alpha Amadou Balde.
Alpha Omar Balde. Ah, ok. Comme noo leen ko déggee nag, moom tam lu ñu kaas yëpp bagage la ñuy kaas si biir marché bi. Te ñu ne woon banana kilo 30 dalasi la, waaye léegi banana kilo 50 dalasi la ou 45 dalasi. The Voice of Astu Ji, Lady Sambu, Hamza TV. Yaa, Bii duŋ ŋa ɲiŋ ne soto ali ye jaŋ de, nte le mu ali teeroo, ali kanuntewo, Aissatou Sambu, known as Astu G Lady Sambu. Ntolu lem naŋ Hamza TV ko bii ŋa ɲiŋ ne soto ali ye Serekunda marsoo to bii, moolu ye i la kumoolu fo, i la niikuyaa mu muŋ ne ti, aniŋ i la bataa daa mu muŋ ne ti, Hamza TV lem. Anduŋ fele Hamza TV felenti, moo wo moo ye a loŋ ko i lafita ka kuma fo, puru moolu ye i loŋ, media ye i loŋ, nombolu be safee la screen o duuma, i si i taa. Anduŋ fanaŋ niŋ a tara fanaŋ i lafita fanaŋ moolu ye i waliŋ, wala i naa moolu le fo moolu la tele buŋo to, Hamza TV be i taa la ne, wala i ye moolu subscribe, niŋ i taata YouTube, Facebook, Messenger, niŋ i ye moolu type rek Hamza TV, i be moolu je la, please, please, ali moolu subscribe, ok? Ali abaraka. M be n na cameraman kontoŋ na miŋ keta African man ti, no, Seydou, m be a fanaŋ kontoŋ na baake aniŋ n na boss, biriŋ santo fo duuma. M be diyaamoo kumfaa la muŋ ne la fo naata n dunta moo le kasi daa, diyaamoo maŋ diyaa, m be jaŋ fo daani la, a kenemaa bota Ala bulu, a jommaa bota ntolu faŋo buloo kono, ali si hakkoo tu moolu ye, ali abaraka, Hamza TV.